محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Khelcom Matin TV, tax ni fa Serigne Saliou Mbacke moomeel askan bi, comme nañ ko defoo rek ci première partie bi. Léegi ni ñuy def mooy daan ànd ak Serigne Saliou Samb ba léegi ci deuxième partie bi, incha Allah rabbi, mu wéyal waxtaan bi nga xam ne nii doon na ko def ci diwaanu Salihin ak la caaju. Kon Serigne Saliou Samb, bisimilah.
Ba foo mën di nekk nga mën faa nekk ab royukaay. Loolu rek lañ si jublu, te it bokk na si nga xam si ne bébét yi nga xam si ne am nañu ko. Te daayira bi it, wax dëgg Yàlla, dañu see am ndigalu sëriñ bi, sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou. Biñ ko fekkee fii si Daaru Sakoor, bokk na sa lam ñu wax ginnaaw ba mu ko rafetloo, bokk na sa lam ñu wax moo di ne seen turandoor biñ ko noppee gis, biñ ko tàmbalee gis ba niñ ko noppee gis, ci lu sell rek la nekkoon. Kon nag sellal googu maa ngi leen koy dénk. Te it fépp foo xam liggéey bi toll na fa, bëgg naa ngeen ma koy wax si. Te yaakaar naa ne suñu ziar bi mujj, sëriñ bi moo seedeel boppam ñun sellal gi nga xam si ñu ngi koy def. Te it loolu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax sëriñ bi moom ñaare lu ko ñor boo ko ko waxee moo koy saytul boppam. Te yow mi si nekk sax xëy na sax doo ko xam. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ba ñu sëriñ bi seedalelee boppam loolu. Te it di gën a ñaaxit mbokk yépp nag, ñu daayira bi moom, comme la mu waxoon ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Wax boobee dañ koy barkeeloo si ay waxam. Moo tax daayira bi yemul si turandoo bi dong. Mbooleem ku dib soppe, yow si nga bokk, boole nañ la si biir, nga ñëw ànd koog ñun. Ndax soppe kat mooy jur turandoo. Ndax soppe, ndax ba nit bala nga koo tuddee da nga koy sopp, sopp ay jukkoom moo tax nga koy tuddee. Kon nag soppe moo jiitu, moo tax ñu jaatal liggéey bi ba mu àgg ba ci soppe yëpp. Raison yi moo wax nag léegi nag nga xam si ne àgg na fa, jëwrin yi si bari teew nañ fii sax. Ku mel ne kii mooy Sëñ Saalixu Siise, moo jëwrin, mooy nekk jëwrinu Ndakaaru. Boo dee xool sax ñoom waa Ndakaaru sax daanaka ñoo féete fii nii sax si liggéey bi. Boo dee xool bu nee bu lu mel ne Thiès, bu Sëñ Saalixu Kan mii moom moo ko jiite. Boo dee xool ba pare daayira bi di amaat si biir it ay bànqaas. Ndax boo dee xool organisateur Sëñ Saaliw Jabaan Badiane bi mi ngi si, Sëñ Saaliw Ka, Sëñ Saaliwu Saar mi, mbooleem luy diine, Sëñ Saaliwu Saar Ndooka, Sëñ Saaliwu Saar Ndooka, mbooleem luy diine rek si daayira bu mag bi moom mi moo ko yor. Mboolem lu si diine, wàllum saqaafa gi, culture bépp, moom mi moo ko yor ak borom xam-xam yi nga xam si ne ànd na ko ak ñoom. Sëñ Saliou Waaw, Sëriñ Saliou Ndiaye it moom moo yor wàllu waañ wa.
Sëñ Saliou Ndiaye.
Waaw, moom moo yor wàllu waañ wa. Boo demee sa dal ba moom nga fay fekk ak it ñi nga xamante ne ñoom la fi nekkal. Te ñoom it di leen jaajëf lu baax, ndax bi Xelcom gi desee une semaine kenn liggéeyatul, kenn liggéeyatul. Te it fekke naa si ay yoon yoo xam ne ñoom 19 heures lañ añ. Waaw, fekke naa si ay yoon yoo xam ne dama ñëw di ànd ak ñoom si liggéey bi, waaye la ñuy daj ku ma ko waxoon du ma ko sax gëm.
19 heures googu boo ko waxee, ngir ñoo xamul dañuy jàpp ne ak tumuranke la ci dépassé wala leneen, waaye day mel ni ci taxawaayu liggéey bee tax.
Waaw, taxawaayu liggéey bi la, ndax bi ma ànd ak ñoom 8 heures ci suba, ma ànd ak ñoom di wër ñoom, dajale baas yi ni dajale ak ni ñu sorienté ñoom, bu da nga leen yërëm na leen jënd fi añ ci restaurant yeeg yooyu, waaye dana la déedéet, nañu bàyyi rek ba lépp mat. Te 19 heures bi sax bi ñuy añ sax, li ñoom sax noppeegun, dañoo topp na guddi gi. Mujj gi man dañ na ma sëñ bi jëwriñ jéggal na la, demal demal nga dallu ndax sonn nga. Si laay doog di demee nag, waaye ñoom ba ay guddi lool ñoom ñi ngi woon si liggéey. Ñoom ñi ngi leen jaajëf bu baax. Te it fii ñoom ñoo fi njëkk ba nga xamante si ne yeneen oto yi bi ñu xëyee di bisu départ bi ñu ñëwee dañoo fekk ñu defaral ñu lépp ba nga xam ne da ngay ñëw rek dugg si biir daal di teg sa saak. Kon nag ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di sant bu baax a baax it chauffeur yi nga xam ne dañoo jël seeni oto, maanaam transporteurs yi jaayante ko ne lii kat dañ koo joxe si diwaan bi. Amuñu sañ-sañu, chauffeur yi ñu leen boole amuñu sañ-sañu tegaat fi tànk mukk lu dul seen ndigal. Ñooñu it ba tey jii nii maanaam ñi ngi si liggéey bi di ko ànd ak ñun.
Ñoom li ñu xaar rek mooy diwol nga defi lii, nga dem, ñoom ñu dem def ji ko. Ba si oto bi taxawoon fii léegi nii doon yëpp, ñooñ si ñooñ ci la bokk. Ñoom ñu ngi sant ñëpp, ndax départ boo xam oto yu mag yi mat na 11, 11 oto yu mag. Loolee maam ñi la ko defal it war nga leen a sant bu baax a baax, ndax tey ji bu fekkoon ne lu ñuy génnee si bit si la, xaalis bu baree bare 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 lay doon. Waaye di sant Yàlla baax, ndax ñoom it ki dafa am ku ñuy xoolee muy Sëñ Saliou. Sëñ Saliou dong nag la ñuy xoolee. Moo tax lépp loo xam si ne wax nañ leen ko rek, ñoom ñu def ko. Di sant bu baax it diaspora bi, ndax ñoom it kenn mënu leen tamit si liggéey bi. Bi liggéey bi desee une semaine, ñoom la ñuy yónnee seen addiya. Ñoom la ñuy yónnee ñoom seen addiya. Addiya joo xam ne ñun lu ñu xool ba ne juróom yii la ñuy def si Xelcom gi, ñoom daa mel ne ñoom dan naan juróom yooyu kat duñ ko seetaan ak duñ ko seet, duñ ko bokk ak kenn. Kon nan jël juróom yooyu jébbal leen ko. Ba seen addiya egsi na si semaine bi nga xam si moom moo desoon si Xelcom gi. Ñoom ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Di jaajëfal it Sëñ Saalihu Siise mi, wax dëgg Yàlla moom it jébbalem ñëpp gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla ak ñoom seen biiseeg yëpp, wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax it. Di sant bu baax it Sëñ Saalihu Kan ak mboolem ñi nga xam daal jiite nañ mbooloo te aju si biir diwaan bi. Ndax it wax dëgg Yàlla koo si xool rek da nga naan kii moom moo gën a bëgg liggéey bi morom ji. Waaye nag lépp nag dañ koy sante Sëñ Saalihu, ndax it moom moo ñu tànnal, moom moo xool ay liggéeykatam mu tànn leen. Ñun nag bu ñu si boolee, ah, nan sant Yàlla bu baax. Ndax it ndax ñaare mën ngaa gis liggéey bu ne ñu soy tuddoo Sëñ Saaliw, waaye ngay liggéeyal sëriñ bi, nga bokk ñi si ñi sëriñ bi tànn nga di ngay liggéey, nga ko say liggéeyal. Loolee dara ëpp ko solo. Tey loolee it yaakaar na moom moo ëpp njariñ. Te biir nañu ne ñun ñii sëriñ bi moo ñu tànnal boppam, ndax ñi si ëpp dañoo nekkoon si daara ji ba yeeweek ba làq ngërëmam, ñu daal di ñëwaat nag. Loolee doyul, comme la ñu Sëñ Saalihu Sàll waxoon, Sëñ Saalihu Caam mi nga xam si ne moom si magi murid yi toppoon Sëñ Saalihu la bokk. Ba ñu fa demee leeral ko liggéey bépp comme ni ñu ko defee ci kilifa yëpp. Bokk na sa lam ñu wax mooy bi ko sëñ bi yeewee, mu ñëw si baayam, baayam xëy na da koo gëmul. Waaye mujj baayam daa ñëw ba Sëñ Saalihu laaj ko, Sëñ Saalihu jox wax ko ne ko maa ko yeewi mu am ngërëmal Yàlla. Waaye ba mu ñëwee daf ko wax na ko Sëñ Saalihu mee la yeewi de, na leer ne saa yu xëyee ci lu koy gën a dolli may ngërëmal Yàlla si lay xëy. Kon nag ñun jaajëf yi ni am yëpp rek nanu ko jàppee ne waaw góori suba teel. Waaw, Sëñ Saalihu Touré it wax dëgg Yàlla moom it dem nañ fa ba leeral ko liggéey bi it, moom it mu xamal ñu ne liggéey bii ñun ñi ñëpp amoon nañ yéene def ko, waaye si yéen ñii la sëñ bi tànnoon ngeen def ko. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi yemale foofu Sëñ Souleymane, wala di la sant bu baax nag ak waa Khelcom Matin nga xam si ñoom nga àndal, ak sa caméraman bi Sëñ Muniru, di leen sant bu baax nag wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel Khelcom Matin TV, tànn fa Serigne Saliou Mbacké moom askan bi ñoo ne woon fi dem ci Daaru Sakkoor. Xam naa mbokk yi incha Allah beneen yoon danañ ko gën a yaatal. Cant ngërëm ñaan na leen seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang, borom kabin Khelcom xéwal mooy la noonu ci waxukaay bi. Serigne Muniru moo nekkoon ci wàllum caméra bi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo.